Waaw, doon mbokk ma doon laaj ci wàllu aloe vera. Aloe vera nag lu fi yàgg la moom itam. Xëy na mu ngi ci réew mi it te bëreewul noonu rek, waaye am na fi, am na wet yu mu am nag, am yu mu bëri. Ba fii sax ci Sénégal gi yaakaar naa ne am na société bu fi ne, bu fi nekkoon di ko di ci def, di ci liggéey. Bu dee am na yenn garab yi yu ñuy gis fi sax yu ñuy defar di ko def ci ay kaste ko ay biron di ko jaay. Am na fi ay benn benn nit daan ko jaay fii, tasaaroo na ci biir réew mi, bari na sax. Waaye lu bari njëriñ la te mën a faj lool. Xam naa ne njëriñ yi moom kenn mënu ko wax, xanaa tënk rek. Waaw, surtout wàllu góom, wàllu góom moom lu ci baax lool, rawatina wàllu der. Daanaka danga naan li ko dalee ci bopp nit ba ci karaw nit ba ci cay weta weyam. Waaw, ay njëriñ la feese del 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 yoo xam ne mënees na ko ciy jëfandikoo. Waaw, lu bari ay ferñeent la, ba tax na ferñeent yu bari yooyu mu amit moo tax mu mën a faj lool, ndax calcium ak wàllu fer ak wàllu protéine ak ndox mi ci nekk ak potassium beeg sodium beeg zinc beeg vitamine yeeg vitamine G ak vitamine B1, vitamine B2, yooyu yëpp ak yeneen yoo xam ne mënees su ko lim ba ci vitamine B12, vitamine E yëpp boo demee da ngay fekk léegi mu fees dell ci moom. Kon moo tax lu bari njëriñ la. Bokk na ci yi nga xam ne ku koy jëfandikoo day aar, dalay aar, aar sa yaram ba tax tawat yu baree bari du la yeb ba koy naan. Danaa gis fi ñu bari boobu ñuy defar noonu di ko def ci butéel yi ñu di ko jëfandikoo, ndax ñu baree bari moom xam nañ ko sax, ñoo xam ne jëfandikoo nañ ko ba fajal na leen lu bari. Waxuma faju rek, waaye bokk na ci yi nga xam ne sax day aar, day aar wàllu yaram. Xeeti lakk-lakk yooyu nga xam ne mooy am ci biir yi wala ma am ci sofe-sofe it, su koy jëfandikoo loolu mën na ko ci defal tawfiix. Lu baax la it ci wàllu deret, ndax day faggul nit ki ay deret, deret ji baax ba deret global blanc yooyu ak global rouge yëpp da koy faggul doomu aadama. Te yooyu su ñu amee ci ni rek tawat du ko yàpp, ndax yi xeex tawat yu baree bari ci yooyu lay soso. Ba tax na su koy jëfandikoo mën na ko dimbale lool ci wàllu deretam, mën na aar it jëmmam ci wàllu tawat yu baree bari ba duñ ko dugg. Bu dee ci wàllu sadit it ba tey lu ci baax la lool, ndax potassium ak manganèse ak yooyu mu laxasu ci ak vitamines yi mam moo tax day dimbale lu bare bari ci wàllu sadit yooyu. Wàllu hormone yi it mën na koy régler bu baax a baax a baax ba nga xam ne du ëpp du yées, te su loolu yemee rek dina tax li muy jëfandiku lu bare bari suñu borom da ko caa defal tawfeex ci wàllu wér-gu-yaram. Bokk na ci it wér-gu-yaram yi muy def mooy day yemale tension. Boo koy jëfandikoo dina tax tension bi du yéeg du wàcc, ndax potassium boobu mu am dana la aar ci yu bare bari ba tax na loolu da koy aar. Baax na lool ba tey ci wàllu cholestérol, ba koy jëfandikoo wàllu diwlin yooyu du bari ci sa graisse ba nga xam ne tey day tax yoon yi fat, te su loolu amee rek xeeti tawati xol yu baree bari suñ borom mën na la ci defal tawféex, ndax yu baree bari mu ngi aju ci deret ji ak yoonu deret jooju nga xam ne léegi day fat ba deret ji dootu daw ni mu war a dawee, te su deret ji dawatul rek da nga am taw problème xol yu baree bari yoo xam ne da nga ko yëg. Kon suy jëfandikoo aloe vera boobu it Yàlla mën na ko ci defal tawféex ba lu baree bari ci wet googu da ko ci aar. Ba tey baax na lool ci wàllu foie, mooy res.
Da koy aar moom itam, di ko wëttu, di ko dëgëral, ba tax na yi bare bari yi mu waroon a liggéey, moom res boobu mu di ko mën a liggéey ci wàllu deret jeeg wàllu graisse geeg yépp nga xam ne am na ci wàll. Su koy jëfandikoo, loola mën na koy defal tawféex. Baax na lool ba tey ci wàllu rhumatisme, surtout wàllu sofe sofe yi lakk noonu, di tàng, di ruux, di mitti, yooyu yëpp su koy jëfandikoo moom, suñu borom mën na ko ci defal tawféex bu baax a baax. Ba tey baax na lool moom aloe vera boobu ci wàllu deret, surtout deret ci wàllu sukar, ci wàllu deret, surtout wàllu jabet.